Comme ñoom bébé Binta moom mi ngi fexe na ba wax dëgg Yàlla, li ñuy defal jullit, Yàlla may ko ko ñu ko koy defar, mu fexe ba mucc ci iblis ba dëdmal sëy. Wax dëgg Yàlla, kon lu rafet rek lañ si war a wax quoi, wax dëgg Yàlla. Mais sénégalais dañ comprendre ni Bamba, est-ce que xam nga sëy ak jikko ju ñaaw du benn.
Mais yow, yaayam ji génnoon di wax temps yii, dafa mel ni mosuma la ci laaj de, ah.
Non, waaw, mais xam nga si laa bëggoon dem nii quoi, parce que xam nga moom boo gisee sénégalais yi gën ko yërëm, gën a dem jàppale ji ko si yaayam ak si yaayam moo tax ñu bëri dem jàppale ji ko. Mais dama la bëgg a wax ne la sëy ak jikko du benn. Sëy c'est à part, jikko bu ñaaw ak ni nga juddoo à part la. Loolu mënut a yàq sëy. Sëy li ko mën a yàq, loolu ñoom àggaguñ fa quoi, parce que xam nga pour man li ma jàpp, yaay bébé Binta ak bébé Binta fi bokkuñu fuñ nekk quoi. Wax dëgg Yàlla, xoola fi mère bi waroon a nekk, fi yaay ji waroon nekk, doom ji dafa dem nekk fa. Fi doom ji waroon a nekk, yaay ji nekk fa. Moo tax léegi bokkuñu gis-gis. Parce que mère bi su demee ba ñëw ni doomam daf koy tas, xam nga lu ma la wax, bi xale bi tolloo fi mu toll. Léegi fi xale bi jaar ñëw sëy si. Mère bi, est-ce que bu tolloon fi xale bi toll jaar fa sëy, dina xam lan mooy sëy ba du dina xam ni sëy du lu ñuy tëb tëb rek tas ko. Xam nga tey ki jaar ci sëy comme moom moo ñëw nettalil boppam, jaaruma si sëy kii, nii laa ko amee, nee laa ko amee. Comprendre nga ni mu la wax? Léegi fi nga tolloon yow échec bi mu fa tollee moom échecgul. Kon pour bébé Binta comprendre yi ay parents boobu dafa yomb, dafa yomb trop. Ba pare xam nga bi mu bëggee yàq, dafa dem jël yàqkat mu yàqal ko. Te léegi-léegi yaa tegaat yàqkat bi muy wax lan. Mère bi bi mu bëggee tey ñëw ci askan bi pour jàllale message bi, demul ci Kaliphone, demul ci kenn, ci aadama la dem. Xoola, dama la bëgg a jox benn affaire nag, na ko sénégalais yi seetlu: kullu kuy tas sëy, ci aadama ngay dem. Ku soxla ndimbal, dem ci Kaliphone Sall. Ku soxla ku la fenal, nga dem ci Ahmed Cissé.
Jimbori ay Cheikh Ahmed.
No, xoola li ma la wax nii, bind ko bu baax.
Séddale mi ngi séddale de Jimbori ay.
Xoola, ñiy tas sëy yëpp, aadama la ñuy dem pour mu tasal la sëy bi. Wala sëy boo xam ne day am nga bëgg yàq sëy bi, ci aadama ngay dem. Boo bëggee ku pour ndimbal ku feebar, ci Kaliphone Sall ngay dem. Boo bëggee ku la fenal, ci Ahmed Cissé ngay dem mu fen. Gisoo comme ni benn nit def dara nga bëgg ko dénoncer dëggantaan ci ay jikko pour ñu yàq ko, Ahmed Cissé ngay dem. Te loolu du fen, dama leen man dama leen seetlu gis lu kii. Soo bëggee ku la rambaajal, demal Sokono Seres, rambaaj la quoi, wax dëgg Yàlla. Léegi nag xam nga Adama, xam nga Adamo, benn problème mooy sama problème nii Bamba. Ba pare su ma tëddee guddi du ma mën a nelaw. Man dama jàpp ni xam nga benn waay génnee na 7 millions pour ñoom.
Waaw.
Séddale leen ko. Waa jooju sax ñëw na si man ne ma génne naa 7 millions, mais yow duma la ci jox. Comme yow yaa ma na yaa ma xasee nii, yow doo laal dërëm. Demal si ki nga kii mu jox la. Léegi bi waa ji demee, dama ne gam ni tekk, comprendre li mu la wax? Te man dama ne gam. Léegi li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy li lëmba Sénégal yëpp nekkul biir Sénégal. Loolu moo ma jaaxal nii, moo ma xaw a feebar man. Xoola ñi lëmbe yëpp ba pare, xoola sëy yëpp da ngeen naan waaw sëy diw coow nañ si, sëyu diw coow nañ si, benn groupe ñooy coow sëy yi. Parce que gis naa ko ci benn waykat, ñi koy xaal ak ki ñuy xaal yëpp ñoo ànd. Léegi ñoom ñooñu nga xam ne nekkuñu biir Sénégal, lëmbe Sénégal, pour lan ñu lëmbe ko ba pare ñi nekk Sénégal ñooy fay ñooñu? Est-ce que xam nga lool? Ñoo leen di fay xaalis. Xoola ci fen yooyu, bu ñu la ci mënee jëndal portable 1 million nangam jox la ko. Léegi xoola ñii ñooy tas. Léegi xoola Ahmed Cissé la, Kaliphone Sall, léeg-léeg mu saytaane, léeg-léeg mu baax, naka la tuddati, Sokono Seres, moom da ciy toppaat rek.
Ñu dolliwaat ci benn jigéen toog ba mu neex ko rek ñëw fël dolli ko ci muy Rox.
Seen jigéen.
Roqaya quoi. Léegi Roqaya bi muy nekk Sénégal amul buzz, Adama bi muy nekk Sénégal amul buzz, Ahmed Cissé bi muy nekk Sénégal ay duma mooy buzzam, mooy saaga sëriñ ci la siiwee. Léegi ñu dem ba fële ëpp buzz, mel ni ñoo ëpp buzz ñi ne fii. Pourquoi? Xam nga ñun ñi ñun dañoo rompe théâtre, jàng théâtre, nekk xale bu ndaw, nekk ci école yi. Man joué naa cassette bu nekk. Comprendre ngi li ma la wax? Léegi bu ma ñëwee nii dañu naan kii kat dañ ko xam ci aar mu ñëw, mais ñee nanu def ba ñëw dugg ci nekk ci digg ñànkatang bi. Ñun dañoo war a xool lan moo indi Ami Collé, lan moo indi Ngóone, pour ñu xool ñëwin bi ñu ñëw, bu dee baaxul ñu delloo leen fi ñu jóge. Pourquoi ñee mënuñu leen delloo, génnee leen ci sëyu ñii? Bébé Binta, est-ce que xam nga Bébé Binta moo gën Adama? Ba pare ñun ak Adama bokkuñu culture, xam nga loolu? Est-ce que Adama bu fekkoon sénégalais moo ko may jabar wala gambien, ñoo bokk culture, mais ñu ko may jabar bokkul ak ñun culture. Niñ ko ci contexte biñ ko mayee. Xam nga tey Adama rek kaala bañ ko joxee jabar ji ba léegi jabar ji munta ëmb, munta am doom. Du kaa te chaque jour ngeen indi fi kaaw diw ba mu sëyee ba léegi.
Jabar ji mineur la.
Waa, ba pare ma wala benn affaire, xoola, amul néeg, amul fu mu dëkk.
Mineur la.
Fu nekk fu mu xoola live yi fi muy amee du benn. Am na si benn liveur boo xam ne jabaram du leen ko wan ba mukk, parce que xam nga ñun dañuy guerre ci kaw, mais guerre yi tamit am na guerru suuf. Am na loo xam ne man duma ko ñëw wax. Mais man bu ma sañoon ñooñu noonu kenn ku ci nekk mu indi jabaram ngeen gis ko. Mais bébé Binta bi ni mu demee nii neex na Yàlla, neex na yonent bi. Xam nga lu tax bébé Binta ma ñeewantal ko, yërëm ko? Parce que Fallou biñ ko may ak bébé Binta, ñu xam nga man dama jàpp ni Fallou ak bébé Binta ñun ñu ngi ciy xaar juddu ëllëg boo xam ne si ñu rafet ba nga xam ne bu ñuy fal imam fal ci doom yooyu, bu ñuy fal président fal ci doom yooyu, bu ñuy fal ministre fal ci doom yooyu. Ndax man du ma rafetlu tey, Yàlla nag mooy dogal kenn ku nekk nu muy juddoo, mais dafa am juddu bu rafet, am juddu bu ñaaw. Mais lu rafet boo ko gisee di ko xeex, xoola man pour man damaa jàpp ni yow da ngay xeexal seytaane quoi. Xoola xale bi ni mu sëyee, baaxul, baax na de. Waxa rek ku sañoon sa doom mel noonu ba pare mère bi ko yar, damaa jàppoon ni nga yor doomu jàmbur yor ko ba mu nekk mag ba pare yaay ji dafa def benn erreur, nee na nañ ko delloo doom. Xanaa am loo doom fu mu nekk sonn fa, mooy yóbbu boppam ci ndayam. Mais kenn du ko yóbbu. Mais jox ma sama doom mooy ñàkk nga sa doom, parce que kee da koo wan loo xam ne yow xoola bi mu koy bi mu si ñëw laaj bi mu ko laaj nii dafa yomb. Bi muy boo yoree xale muy day kuus ñuy kuus guddi gi nga bëgg a nelaw doo nelaw, laajoo ko ci boobu yépp nga nekk ba mu mën nga ñëw di ko laaj. Est-ce que si wàllum gor la bokk?
En tout cas
Est-ce que si wàllum nite la bokk? Ba pare xam nga ñun mun nañu def showbiz, mais bu ñu gisatee showbiz am lu rafet, ñun ñëpp dañu waroon a génn rafetlu ko, mooy sëyu bébé Binta. Ba pare sëyu Faat Njaay tamit, Faat Njaay dafa sëy sëy bu rafet. Xoola sëy bakkan la am, su waree dagg day dagg, mais waruñu xool ci sëy bi dagg dugal ko ci sëy bi am. Du dëgg, loolu paase na. Faat Njaay mooy doog a dugg ci sëy, nañ ko jàppale mu sëy sëy bi, mais nga topp ko naan xanaa am loo góor ñun góor ñi xam nga kan lañ gën a nopp? Kaw kaw. Góor bëggul nandite. Góor nga waxa rek, góor nga. Góor bëggul nandite. Kan moo bëgg jabar ju xam ne xanaa am loo boroom kër balaa neex dëgg ngay fen te kenn du la weddi. Xam nga loolu, nga tëdd di fen, sa jabar wax la nga ne ko booba takkaguma la, mu ne pat, fekk wërul wërul ba dagg. Sa doom di wax nga ne ko booba juddoogoo. Mais jabar joo xam ne loo wax moo la ko gën a xam, boo leen werantee mu woo kenn ni ko diw Bamba de moo fi toog di wax kii du bis boobu ñoo àndoon, nga fen si saa si toog. Kaw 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 le mot Adama li mu naan Faat Njaay kaw kaw, saa bu nee Faat Njaay kaw kaw, est-ce que xam nga daf ko tagg?
Ñun kaw kaw yi dañoo fier.
Parce que xoola Bastoun nee na Faat Njaay rafetut, moom nee na ba kii Adama nee na Faat Njaay rafetut, Faat Njaay daa ñuul, Faat Njaay daa lii. Mais est-ce que xam nga Faat Njaay lan moo nekk ci moom? Xale la, xamul dara. Ba pare toll ci heure sëy.
D'accord.
Comprendre nga li mu la wax? Ba pare qualité Faat Njaay lay wax te bàyyiwu ci xel. Mais ñooñu ñëpp dañ leen di fay ñuy wax. Est-ce que xam nga loolu? Est-ce que xam nga Faat Njaay attaqué bi ko Naka la tuddati, Adama di attaqué. Dafa am ñu ne fii di fay Adama muy attaqué Fatou Ndiaye.
Ah bon?
Waaw.
Ñu ne fii.
Xam nga am na sëy boo xam ne ba mu fi xewee, nee naa la man maa doon bokkoon naa ci ñiy arrangé sëy bi.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Xoola ñoom, moom dafa am ku koy fay pour mu attaqué Fatou. Sonn na ci Fatou, mais njëg gi lay lewal. Njëg gi lay lewal. Man barki dem maa ko woo téléphone ne ko li ngay audio vidéo bi ngay wax ci Bas, mu ne waaw, ma ne ko boo ko tegee, billaahi lazi laa ilaaha huwa, nan ma rendi. Mu saaga ma ndey, def ay affaire am ba pare. Est-ce que xam nga léegi la ban live moo xew? Live yi xew Europe, ngir Yàlla ak yonent bi, sénégalais yi nand leen ko. Man maay ñëw di live léegi, damay déggoo Ngóone ak Ami Collé ak yow, yéenay dugg di ma ñaan, mel ni maa ko bañ a teg. Loolu moo xew léegi. Gisoo bi mu yoree naan damay teg ñeneen, xam nga naan keneen ki naan ko ngir Yàlla, diw nee na bu ma ko teg, waykat bi diw woo na ma, diw woo na ma. Billaahi dañuy duul. Du dëgg, nga baal ma ci wax ji.
TikTok sax kenn
Dara non, léegi loolu moo xew. Dama la xoola, dama lay sosal yow ne damay teg vidéo Ngóone ba téléspectateurs yi bëri. Léegi nag li lay génnee ci téléspectateurs yi mooy ma woo Ngóone ci suuf, Ngóone ñaan ma, ñu naan Ngóone ko ñaan, ñoom ñaar danoo yàgg, moo tax mu ñaan ko, madame Diop ba ko ñaan, bu ko ñaanul woon mu teg ko. Pour wane pour téléspectateurs yi beneen yoon bu ma waxatee am na vidéo Ami Collé, ñëpp ñëw. Xoola ba pare ñooñu noonu nekk Europe di live, ngir Yàlla ak yonent bi, ku ci xam lu ñuy liggéey nga wax ma ko. Du ñu menuisier, liggéeyuñ fenn. Xam nga lan la ñuy liggéey? Toog di yàq der, ñu leen di fay.
Et Rox mannequin la woon.
Maa ni Waa léegi xoola, Rokhaya mannequin la woon, mais xam nga Rokhaya Waaw, xaar xaar xaar, xam nga nit, est-ce que xam nga jigéen bu conscience am xaroo du.
Mannequin la woon, Roqee mannequin. Ci réew mi man.
Roxaleen gën.
Waa xaara, waa xaara, waa xaara, xaara, xaara.
Du tudd tur.
Xaara.
Du tudd tur kenn.
Moom tuddul kenn, maanaa lay wax ba pare di ko ambiance.
Waa, mais nit ñi dañuy xam.
Day ambiance.
Waa xaara tuuti ma wax la. Xam nga jigéen tay jii, femme boobu bu ñëwoon, xam nga man ci ban contexte laa ko doon xaare? Mu gis ne ay at a ngi nii ñuy yàq jigéen, mu taxawu jigéen ñi.
Noonu lay def pourtant Jimbori, kon bàyyi woo ko xel.
Waa xaara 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 ma wax la. Est-ce que xam nga wax li muy bari bari dafa am ñu war a wax. Day défendre, mais ni muy waxee moo baaxul.
Day neexal.
Xoola, déedéet, ñaari nit, xoola couple, xoola couple, xanaa am la couple bu mu wax, soo bàyyiwul xel da ngay foog ni keneen kee ko woo, te am na ci. Am na ñoo xam ne ñooy woo ñooñu da jëkkër ak jabar Bamba ñooy xuloo, kenn ki woo laay fër bi wax ko lépp, mu génn mel ni woowoo ko.
Mais léegi phénomène boobu moo xew Sénégal, Jimbori. C'est vrai que c'est dommage, mais dafa mel ni kenn mënatu ci dara léegi. Képp ku fi xuloog nit donc ca
Waaw, wala commerçant bu dem jëli ji ay bagages am sax bëgg a jaay, attaqué kenn.
Voilà, donc
Ñoom loolu rek la ñuy def.
Non, en tout cas.
Man am na gis naa ci seetkat boo xam ne chaque jour mu naan day taal live am pour bëgg a dugal numéro téléphone. Waaw, nañu ma bàyyi, dañu ma sonal su ma gaaree sama buntu kër lan la, wala jooy naan waaw Sénégal dafa metti li ma fi gis, jooy. Su ko defee pour nit ñi ko lan la, mu dugal live am. Su woowee bu amee 500 personnes sax dugal numéro, kon du mu gàtt gàtt.
Victimisé wu.
Ñetti wala victimisé wala naan dama sonn, lii may def nii tey ki ma woote kenn woowu la, duuru fayu attuwoo xeex. Dangaa sa téléphone a sonewul rek.
Bilaay yaa mën nag, bilaay yaa mën.
Non, dama leen xam.
Yooyu yëpp fekku la ci.
Ak live bi ñuy def nga xam ne dañuy dugal kale kale seen ñaari nit.
En tout cas en tout cas
dañuy kale nga wax leen ñaari bal, ñeneen ñu dugg. Boo leen waxee loo xam ne arrangé wala ñu wàccee leen ndànk, dañuy bàyyi loolu. Mooy li may wax noonu, baatin ak baatu neen du ñu benn. Bul forcer loo xam ne teg say naxa sa xandang, teg say petta wala teg sa ndox wala teg sa leneen di wër di nappee. Dafa am loo xam ne gis nga Sénégal Mi ngi mel ne tey ma taaloon ma taal ma yeewu rek taal sama live naan waaw yow sëriñ bi ma woo yow nga ne yow nangam nangam, yow loo mën ci man moo xaaree samay bal jaaree sax sama numéro seetal nit ñi.
Di xullee.
Du yooyu da ngay dugg mu naturel na ko bàyyi. Waxee muy xulleeku mel ne ku
Di xullee, waaw, di xullee mel ni ko lu ko wan.
Keroog de Téléphone am na lu mu ci def benn seetkat boo xamante ne bii fi ma toog dafa mel ni gàcce gi ma àndal ki mu ko doon naan ko ñamu suukar ngaa
Mooy
Lu ma
ñamu suukar nga leen déedéet, parce que xam nga la moo tax dañoo amul xam-xam. Seet du génnee noonu.